Aca mbokk internet yi, ba léegi ñoo ngi fii si Guédiawaye, ngénte kii di Lirou Diane. Kenn du buñ tuddee Lirou Diane nag, il faut ñu tudd Fils de Balla. Fils Balla, salaamaaleykum, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa lay fay. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, jël sunu bi, sant sunu ñaari waajur bu baax a baax. Waaw, di sant waa Guédiawaye bu baax a baax tamit. Waaw, di féliciter tamit Lirou Diane bu baax a baax. Waaw, sunu grand la, sunu papa la, sunu xarit la, sunu lépp la. Waaw, kon bu xewlee ñun par force dañoo war a ñëw. Ñu yëg ko, ñu bañ koo yëg ak yëpp dañuy ñëw.
Ñu yëg ko, ñu ñàkk ko njëkk yëpp dañuy ñëw. Da nga ko yëgul woon?
Ak kañ woo na ma. Ngir jour bi mu amee doom, sama jour ngénte la jabar am doom. La ma ko wax si biir ngénte bi la ma ko wax.
Mais sa ñëw bi tamit dafa bett waa Guédiawaye bëri, ñu jàppoon ni peut-être Lirou Diane wala kii di Fils de Balla ba moytu du teew.
Lu may bettee loolu par force la. Loolu par force la. Liiru xewle mu xewle ma ñëw, loolu par force, loolu war a sax am kenn ku muy bett. Ah, Liiru tamit bu ñu amee bés da ciy taxaw. Kon bu xewle ñun dañoo war a ñëw, loolu par force la, amul sax ma sikki saaka ma dem te ñëw.
Tey bu doom bi tuddee ko Balla Gaye.
Waaw, loolu rafet la. Loolu rafet la.
Lu rafet la, war naa nekk, mais ku ne xam na ne bërki démb ci semaine yi gis nañ Fils de Balla génn def ay révélation yu doy waar mu jëm ci Balla Gaye 2. Te ngeen bokk Géejawaay, bokk Lirou Diane, Lirou Diane defaat lii. Yow sa diggante ak Balla Gaye 2, laaj nañ ko sànq, mu ne rakkam nga, xaritam nga, te jàmm rek la la yéene.
Waaw, loolu dëgg la, mais loolu moom wax dëgg ne Yàlla aw ma leen lu mu si waxaat, ndax loolu wax nañ si ba pare. Waaw, moom loolu moom lañ si passé ci xool ci leneen am na.
Mais Balla dafa revenir ci kàddu.
Waaw.
Dellu si waat ne moom Samba Alaar bi ko wooyee moom ak du ndeyam ak baayam rek ñoo ko mën a wax, mu war ko mën a.
Waaw, loolu problème, loolu moom la, amul problème anyway. Voilà, loolu amul leen lu mu si wax.
Mais sa ñëw bi tamit, est-ce que mën na si xaar tamit Fils de Balla dem fekk fële Balla Gaye fu mu toog, ñoom ñaar ñu joxante loxo delluwaat si jàmm?
Ça dépend rek.
Waaw.
Ça dépend.
Ça dépend rek.
Ça dépend.
Ça dépend rek.
Mais li nit ñi xalaat mooy Fils de Balla am na lu mu jàppal Balla Gaye 2.
Jàppalu ma ko dara, amul leen lu ma koy jàppal.
Mais kon lan mooy problème bi ba waru leen a mën a nekkaat ni ngeen nekkoon,
Dara amul dara, amul dara lu ma ko jàpp, jàppal ma ko dara.
Muy sa grand frère nga war ko jox.
Loolu sama grand lay musa nekk.
Waaw, voilà.
Loolu sama grand lay musa nekk, amul benn leen lu ma koy manqué respect.
Pourquoi nuyoo bi sans départ?
Man dugg ma si bâche bi.
Ok.
Maa ngi fii taxaw.
Ndax amul ñenn ñi ñuy dox tànk jàmm ci sa diggante?
Waaw.
Waaw, xaw ma. Loolu liiru looy laaj liiru, loolu liiru moo ko géré loolu.
Amul ñu la woo yow?
Man am na ñu ma woo kañ, waaw. Am na ñu ma woo.
Yéen xale yi da ngeen ko war a jox cër parce que ay rakkam ngeen, moom bay na waaram Géejawaay.
Waaw, ñun ñu ngi ñaan Yàlla bay suñu waar tamit. Loolu la ñuy ñaan, waaw.
Kaddu yi nga wax, est-ce que amul dara loo ciy regretté?
Comme lan?
Yi nga ko traité comme moom.
Non, même pas, aw ma leen lu mu si regretté.
Ah bon?
Non.
Ak li coow li rëy rëy.
Lan coow? Aw ma leen lu mu si regretté.
Est-ce que loolu kon dina yombal seen diggante?
Waaw, xaw ma, ça dépend rek, ça dépend rek, ça dépend rek.
Ñu bari nee nañ Fils de Balla dafa màgg jël yoonu boppam.
Non, Du question du jël sa bopp sax, yoon sa yoonu bopp.
parce que ni muy doxalee nii. Lu xew kon?
Li fi nekk laa wax rek.
Ok.
Li fi nekk laa wax rek, mais jël ma sama yoonu bopp ah.
Kon ba léegi kàddu yi nga waxoon da ngay confirmer waat ne.
Aw ma leen lu ma ko siy jëlee.
Ok.
Sa grand yi, grand yi.
Grand yéen.
Ay ténor lan nekk Géejawaay.
Waaye grand yi daal, boo bëggee dégg dégg, nañ uuf seen rax comme yeneen mbëri nuñ uufee seen rax.
Waaw.
Ba kenn doon génn di leen classe.
Waaw.
Nañ uuf seen rax yi noonu. Gis nañ fi ay Modou Lo, gisoo kenn ku koy classe.
Waaw.
Uuf nañ seen rax, seen rax lu ñu xewle ñu taxaw si.
Ok.
Entraînement ñoo siy jiitu, combat ñoo siy jiitu. Voilà.
Ñu bëri dañ ne Balla Gaye lu mu demoon kër Boy Niang moo waral coow lépp. Est-ce que loolu noonu da nga koy dëgg?
Loolu sama yoon nekku si, loolu ñoom ñaar la. Loolu du ma si wax, sama yoon nekku si loolu.
Da nga jàpp ne kii di Balla Gaye nu mu waroon a uufee rakam yi, uufee wu ko noonu?
Non, man waxuma uuf na, dama ne mbër da ngay mel ni comme ñoom Modou Lo laa la wax. Comme ni kenn du leen xalab. Uuf say rax ñëpp, bool ñëpp say rax uuf leen.
Mais yéen ñaar ay doomu ndey ngeen, bi ngeen gisee tey ba nga dem ba tuddee sa bopp Fils de Balla.
Loolu Yàlla def na ko ba pare. Loolu ba pare su turu lu musa deñ. Waaw, loolu Yàlla def na ko ba pare.
Say combat Balla Gaye day ñëw.
Waaw, mais loolu moo ko war. Loolu moo ko war, loolu par force la mu ñëw. Voilà, ndax man dama ko ji loolu. Loolu par force la.
Mais lan moo dox ci diggante bi?
Ah.
Lan moo waral wax lan moo dox ci diggante
Am lu ma mbett moo ko. Ku ne am na droit am lu ma mbett nga wax ko.
Mais est-ce que tamit am lu la métti, mënoo woon dem toog ak moom, waxtaan ak moom si njëkk?
Du ma toog ak kenn di ko wax li ma mbett, dama koy génne mu jeex. Après ñu jàll si leneen.
Par rapport ak tur bi, est-ce que rafetul nga félicité ko di ko grand félicitation?
Waaw, yow mën na ne ça dépend rek, su ma demee si biir rek xool situation bi.
Carrière Fils de Balla ci kanam, est-ce que digganteem ak Balla Gaye dina ratax?
Waaw, xaw ma rek, ça dépend rek.
Waaw, mais yow kon.
Ça dépend ci gars yi rek.
Si ga si yéen gaa, si yéen gaa.
Balla. Sa Thiès dafa ñëw léegi ñu tàllal ko micro.
Waaw.
Laaj ko sa diggante ak Balla Gaye. Mu ne damay ñaan Fils de Balla buy waxati ci Balla mu xool ci man ndax ni ngeen mel yéen ñaar.
Waaw, moo tax loolu moo tax mënoo see wax. Bu dul dara sax Salif sama nit la. Voilà, Salif bu dul dara sama nit la, sama xarit la, sama lépp la. Salif comme du sigi xool ma. Kon mënu ma wax dara di si teg ñaaw di ko teg ci magam. Su ma demee sax naa ko jox benn cër bi moom.
Moo tax amul leen loolu lu ma si tontu di si wax si diggante Balla Gaye Fils de Balla, non non. Amul leen lu ma si wax de.
Ñu yaakaar ni instant yi Fils de Balla jël na avance.
Waaw, am naa combat, waaw, am naa combat incha Allah. Waaw, sama patron, sama papa moo ko tëgg, Kandji Production. Waaw, moo ko tëgg, Kandji Production.
Mais lu tax choix bi nekk Lac Rose?
Moo fi sës.
Moo fi?
Moo fi sës.
Kon sa xel nga woon ci ñeneen ñu.
Waaw, am na ñeneen ñu mu nekkoon, wax dëgg Yàlla, mais sama moom la ma Yàlla booleel. Naa bëri après ma xool leneen.
Mais pourquoi moo fi sës? Gars yi dañ laa ragal wala?
Waaw, koo ne Fils de Balla mu bañ kañ.
Mais Fils de Balla, mais waajtaayu combat bi, fan nga ko nar a waajalee, fan nga ko nar a?
Ça dépend rek lu man écurie laa ne.
Écurie Balla Gaye.
Kon jeex na.
Waaw, mais Balla Gaye mooy tête de file écurie Balla.
écurie Balla Gaye laa ne. Écurie bi
su fekkee neexawu leen, est-ce que seen nekkin dina
écurie bi Père Balla moo ko moom.
Waaw, loolu am na.
Pour am na droit ñu entraîné fa.
Loolu am na.
Mbëru Waalo am na droit ki ñu entraîné écurie Balla Gaye, mbëru Pape Ca écurie ñoom Papa Kane, écurie Mor Faram, ku ne am na droit ñëw écurie Balla Gaye. Ñun am nañ droit dem seen écurie entraîné. Géej waay, ñun ñëpp benn lañ, écurie bu ne la ñuy dem di contact yi.
Mais
voilà.
Balla Gaye mënu la xaj.
Non, loolu moom école ma xam moom fa boo ko yem.
Waaw, mais day Seen diggante ra tax pour mu mën a gën a neex ci
licence ñoom dagg laa dagg rek. Ah, loolu yëpp du problème, loolu yëpp du problème. Loolu yëpp du problème.
Sa diggante ak Lac Rose ci Yàlla bëgg a laaj tuuti rek.
Waaw.
Boo xoolee jamono ji yaa ngi Lac Rose sore woo leen parce que 0 mètre muy sa ginnaaw kër côté la dëkk jamono ji ñu toll.
Waaw.
Mais sa diggante Lac Rose li tax nga jël combat bi te Lac Rose gëj ci làmb, nga gis li mu bëri ak Quench si combat bi passé.
Waaw, mais loolu du dara, Lac Rose mbër la, champion la. Lac Rose li mu def ci làmb defuma ko. Tey bu ma demee tey bëri ak moom tey damay sant. Bien vrai que say tolof tolof nekk, mais buñ fàtte li mu fi def.
Nee na nga amoon problème loo ngénte mën
Non, man ba may ngénte fekk na sama lépp mat. Far Yàlla loolu ñoo gën see doolu si mu gën a neex. Kon man am ba problème mu ngénte.
Mais combat bi pare nañ pour nga liggéey ci Balla Gaye.
Waaye déggoo li mu wax, ku ma sant rek laa ciy liggéeyal. Ku ma ci sant rek laa ciy liggéeyal.
Mais lamb ji Balla Gaye bu ci doolee ko day gën a yokk.
Ku ma ci sant laa ci liggéeyal. Su ma ci sant Alioune Seye 2, Alioune Seye 2, ku ma ci sant laa koy ci liggéeyal.
Ñu gis après sa sortie bi sa mag ba bokkal ndey ak baay Papi génn, moom tamit am kàddu yoo xam ne wax na ko. Kàddu yooyu sa grand frère wax, naka nga ko
Waaw, moom waaw tamit deret deret day sot, deret day sot, deret day sot. Ñoo bokk ndey ak baay, bu ñu defee rek xam lu ko métti kay am na droit génn gi wax. Loolu la rek, sama mag la, ñoo bokk ndey ak baay te daf maa bëgg, daf maa bëgg ba mu sama koñ bu nga defee loo mel.
Mais yaag Balla Gaye seen tase tey ci biir baas bi, sa mag, sa xarit.
Warul taxaw fii si naaj bi.
Ça dépend rek.
Mais di ko dem nuyu jox ko loxo.
Maa ngi dugg si baas bi léegi, damay dugg si baas bi léegi.
Nañ dem ci baas bi.
Damay dugg si baas bi léegi.
Liiru moo ngi noonu di ñëw, liiroo ngi ñëw.
Damay dugg ci baas bi léegi.
Nañ dem mu dugal leen ci baas bi, dugal dem.
Yéen ñëpp dama leen a ñaan. Yéen journaliste yi. Kii sama rakk la, sama doom la. Yoonu ma Samba nekku ci, yoonu ma Demba nekku ci. Kii am na droit fekk magam toog mu ñëw na ko jox ko loxo, loolu yoonu kenn nekku ci. Kii suma rakk la, kii yaakaaru Géejawaay la. Kii lu Balla Gaye am ci Géejawaay, kii war na ko am ci Géejawaay. Léegi nag damaa bëgg ngir Yàlla Rasulullah rek, dama leen ko ñaan ngeen may ma tuut rek, bu leen ko laaj. Ngeen bàyyi ma wax ak moom, voilà.
Laaj nañ ko ba pare.
Ah, le grand monument. Félicitations. Allez, monument.
Demal ci biir, demal. Demal.